Maa ngi lay baalu àq. Ma ne ko loo ma def ba ma lay baal àq ak loo ma def ba ma lay jéggal? Mu ne ma sa benn bàjjen moo ma woo di la yàq pour ma yàq la daal, wax ci yow wax ci sama bàjjen boobu ban bàjjen la? Mu coupé te ngay wax ban bàjjen la. Ma ne ko sama bàjjen bi nga wax ban bàjjen la, ndax man ngay waxal man Babacar.
Waaw, sëñ Babacar ñëw na, mu ngi noonu di nuyoo, ma lonk ko mu dugg si. Mooy wax nii moo ma ne Kali invité ma si live bi, doomu géwél la, wax dëgg fa Yàlla. Sëñ Babacar, lonk naa la, da ngay accepté foofu rek. Donc gars yi ñu tapote, ñu dalal sëñ Babacar Sy. Ah, donc mu ngi noonu. Waaw, sëñ Babacar, waaw, jërëjëf, dalal ak jàmm. Marhaban, marhaban, marhaban. Sëñ Babacar, ñu ngi si
Marhaban. Kali, maa ngi nii ci loone.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla baax sax.
Yàlla na sant yàgg. Naka mbokk yi, mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ma bàyyi la rek nga nuyoog sénégalais yi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp ci weeru koor gi, di naan Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu mujj bu rafet ci barki Seydina Muhammad. Waaw.
Baax na. Donc yaakaar naa ni sénégalais yi ku doon laajte Faala Ngoye ngi nii. Babacar Bongo kenn dootu ko présenté Sénégal. Mu nekk un jeune talent, sunu borom dimbali ko ci côté art, mu si def lu am solo, mooy bongo bi mu féete. Donc ci biir Sénégal newul Babacar premier, di nga ko ne deuxième. Li muy def nag mën ko lool, maîtriser ko lool. Waaw, sëñ Babacar, bu dee dafa am beneen téléphone bu nekk sa wet, bala bu dee daa am ñu toog sa wet, nañ ko wàññi s'il te plaît. Ok, waaw.
Non,
Waaw, bu dee daa am ñu nekk sa wet yore téléphone di déglu, ñooñu mun nañ fay foofu rek s'il vous plaît. Gars yi ñu tapote tamit live bi, guddi na mais foog ngeen tapote, ku mën a partager partager, ñu nar ko waxtaane rek ci respect. Donc fi ma doon dellu léegi rek mooy kii toog nii tey. Ah, mu ngi noonu. Waaw, lii laa gëm de, barki Rasulaay, kuy raam du sëqët.
Dëgg la, Kali.
Kuy, non, du kuy raam, kuy yot.
Kuy raam sëkkat.
Kuy yot du sëqët.
Kuy yot du sëkkat.
Waaw, yow noir bi dañ ko ndróole sax, sëñ Babacar. Barki Rasulaay, sëñ Babacar, dama jeex nga jeex li mbaa jàmm, koor gi jàpp na nu de, sëñ bi.
Maa ngi nii.
Dama jeex nga jeex.
Waaw, dañuy woor de, moo wax fa dëgg Yàlla.
Lii feeñ na ci yow, feeñ na ci man.
Dañuy woor de.
Waaye sëñ Babacar a ngi nii, waaye ana bongo bi mbaa soriwu la rek?
Bongo bi sori na kay.
Wari laa sori nag, sa carte d'identité la nag yow tamit. Waaw, donc Waaw, comme ni ma ko waxee rek, sëñ Babacar a ngi nii jàkkaarloog yéen.
Dëgg la de.
Ku ko xamul dégg nga ko, ci biir Sénégal la nekk, di jeune bu am talent, di yëngatu ci mbirub bongo. Ku dégg bongo xam ne ci doomu géwél la ba ma juumul. Donc mu nekk ci di yëngatu ci biir Sénégal, ku am mariage wala ngénte wala lu mënti doon événement, mu dem di si béy waaram ba mu mot sëkk, macha Allah. Donc sëñ Babacar yàgg bégal sénégalais yi, sëñ Babacar yàgg dugg ci TikTok bi daal di koy yëngal. Jamono yële ci ginnaaw, weer ci ginnaaw, amoon ay détails yu amoon ci biir Sénégal, ñëpp xam nañ ko, mooy mbirum coowal borom ñaari tur yi. Ñu am ñu ci jàpp, ñu jékki-jékki sa ñu jékki-jékki dégg ci réseaux sociaux yi ñu ne Babacar Bongo kenn gisatu ko, kenn déggatu ko, parce que police a ngi koy wër, gendarmerie nga koy wër, dem na Gambie, dem na fii, dem na faa. Boobu ba léegi nag amuñ ci dara lu leer. Ñun nag wax dëgg fa Yàlla, lu ñu leerul duñ ci wax. Moo tax boobu ba léegi communiqué wuñ ci woon, parce que man bëgg naa lépp loo xam ne information laay joxe day fekk ma am ci lu leer naññ. Moo tax depuis boobu déggu leen ma ne Babacar a ngi Gambie wala mu ngi Pikine wala mu ngi Tëngéej, parce que maa ngi yow du tey. Ma ne ko kon bisimilah, dalal ak jàmm.
Lan nga bëgg ñu waxtaane? Mu ne ma Kaliphone Sall, doo ma laaj ma tontu la. Donc sëñ Babacar, sénégalais yëpp a ngi lay déglu.
Kali, waaw.
Waaw, nga yeewu biir Sénégal, nga dégg coowal borom ñaari tur yi. Premier jour, comme ñun ñu ko déggee, nu mu la def?
Man nag Kali, ba may dégg bosu ñoom Pape Cheikh, ba ma koy dégg boobu mi ngi ma fekk maa ngi nelaw. Ba ma yeewoo ay 17 heures, comme man damay guddee tëdd, ay 8 heures du matin laay tëdd wala ay 7 heures. Damay topp TikTok bi, pare saa ma taal sama live bi di ambiance ak nit ñi, ma tëdd nelaw, yeewu ay 17 heures. Ba ma yeewoo 17 heures ci laa dégg nouvelle bi. Man lii.
Seetaan nga seetaan ci respect. Modérateur yi métti laa yor. Ku fi commentaire nag su dul noonu, buñ la bloqué, duñ la mute, parce que buñ la muté di nga toog si kaw di seetaan, dañ lay bloqué nga dem. Donc sëñ Babacar, eggalil fi nga nekkoon, da nga doon nelaw nga dégg ñoom Pape Cheikh Diallo, ñëwal.
Ba may tëddee nelaw nag, ba ma yeewoo ci laa dégg nouvelle bi. Léegi dégg nouvelle bi ak
Comme iPhone nga yor, defal non déranger, da ngay wàccee kii bi. Xam naa ni yenn sa yenn noon yi ñooy bëgg toog fii naan bul wax ak kii, kenn xamut, ñooñu say noon lañu. Sénégal yëpp a ngi toog fii tey bëgg la déglu. Yéen ñi di koy woo, bu leen ko woo quand même. Defal non déranger, da ngay def non déranger. Day am ñoo xam ne duñ ci salaamaaleykum, ñoo koy woo naan bul yëg live ak wàccal live ak kii, kenn xamut. Da ngay def non déranger, da ngay def téléphone bi non déranger. Du iPhone nga yor, da ngay wàccee rideau bi rek, wala nga wax kii lay woo ne ko bul ma woo ba mu dégg. Waaw, ki lay woo nee ko.
Léegi nag Kali.
Waaw, eggali.
Léegi nag man loolu laa ci am wax fa dëgg yàlla. Léegi nag bu ñoom Zal Mbay bi ba ma koy dégg.
Léegi boo da nga ni bu ñoom Pape Cheikh Diallo bi da nga ko dégg, yaa ngi doon nelaw, nelaw maanaam guddi nga nelaw wala bëccëg nga doon sieste, ñëwaatal ñu si.
Non, man nag par 8 heures laay tëdd, par 8 heures du matin wala par 7 heures. Ma yeewu rek, bu ma yeewoo rek damay jubal sama téléphone, ma yeewu rek yem ci sama téléphone rek dégg ñu koy wax. Man dama foogoon ay fool woon wala ay kaf la woon. Léegi nag ñu dem ba ci biir, ci laa xam ne lii dëgg la. Léegi nag bu ñoom Zal Mbay bi mi ngi ma fekk deuxième jour koor, xaw ma troisième jour koor, mi ngi ma fekk may ndogu. Ba ñu ndogoo ba pare bay waaj a lekk rek, am ku dugg si ne Zal Mbay de jàpp nañ ko. Ma ne ko Zal Mbay, est-ce que dañ koo jàpp? Est-ce que loolu wóor na? Ma am ku ma woo, mu ne ma Zal Mbay dañ koo jàpp rek di déglu. Léegi nag ma toogaat tuuti, nit ñi di dagg ay live di ma ko envoyé live. Man Kaliphone, loolu moo ma gën a metti sama àdduna, ndax man Kaliphone, man waruma bon. Man Babacar Bongo waruma bon. Kaliphone, damaa judd ci famille bu rëy, judd ci yeex bu rëy, barki Seydina Muhammad. Man dam li nekk sama xol bi munuma. Man damay ambiance nit ñi nii rek, di dem ci xew yi di tëgg, ñi may tëggal di am bonheur, waaye man mii di taasu aw ma bonheur. Barki Seydina Muhammad. Idi Mixionnaire toog ci live fam ne Babacar Bongo daa am ku muy jénnal ku tudd Pape mu dëkk di ñëw fajaar benn foofu rek juum na. Ba mu waxee loolu, ki ko woo dakaa woowaat pour mu rectifier ko, ne ko waxal Babacar Bongo fajaa la dëkk. Moom loolu la njëkk wax, mu ne Babacar daa am ki muy jénnal kenn ku góor ku.
Tudd Pape Saliou day jóge fi mu dëkk di ñëw Fajaa, te man Fajaa laa dëkk, Fajaa laa juddoo, Fajaa laa màggee, Fajaa laa yaroo. Bañ naa ko ba ci kaw tali laa dëkk. Ci kaw tali boo jàddee ci koñu Brioche Dorée bi tout droit ba sama biir kër. Dëkkuma ci ay ruq, dëkkuma fenn. Ma sekk ak sama waa koñ jàmm, sekk ak maire yi fa dëkk jàmm, sekk ak ñëpp jàmm. Waaye Kaliphone, tuuma dafa rëy. Waxal nit loo xam ne dafa rëy. Ba pare waxaat na sànq mu ne Babacar dafa nekk ci benn groupe boo xam ne ay góor jigéen ñoo fa ne. Tey jii man xam nga lan laa gëm: boo demee bay wax ci nit ki, da ngay jénnee preuve bi nga teg ko ci kaw table bi. Waaye bul tee sa téléphone rek di wax. Loolu ñëpp a ko mën. Barki Seydina Muhammad, loolu Kaliphone ñëpp a ko mën. Babacar Bongo dafa nekk ci benn groupe boo xam ne góor jigéen la. Xam nga ci xale yi ndaw laay àndal. Seydina Muhammad, xale bu ma tëgg jiwul Assane Seex la ñuy dem tëggali ji, wala Vienna Bongo wala Karbala, ndax man ñi may tëggal ñooy tëggal Karbala, ñiy tëggal Karbala Assane Seex ñoo may tëggal, ñiy tëggal Vienna Bongo ñoo may tëggal, taman ñi may tëggal ñooy tëggal Vienna Bongo. Taman ay ma am sama maam, man indi may naan sama maam mooy Bongo. Sama maam bu jénnoo àdduna, ñaanu ma ko Yàlla ay aar. Barki Seydina Muhammad, man waruma bon, man waruma def loo xam ne nit ñi dañ ma koy xoolee. Man taaliba sëñ Abdou Karim laa, chaque àjjuma maa ngi Tuubaa. Waruma bon Kaliphone de, barki Seydina Muhammad, waruma bon, waruma def.
D'accord, waroo bon, kenn ñaanul Yàlla it bon. Nga ne da nga toog ñu daggal la ay daggit ne benn waay bu tudd Idi moo live di la tuumaal ne que da nga doon jóge xawma ban diwaan di ñëw Cité Fadia. Bu dee mu ngi may dégg, xëy na dañ koy woo ñu may ko tuuti, bu dee ñëwaat na pour mu mën ñu dégg. Gars yi, bu ngeen mënee tapoter live bi s'il vous plaît, ñu tapoter waale. Yéen ñi abonné wul, bu leen neexee ngeen abonné. Fii la ñuy defee suñu ay live de temps en temps, ah, rien que la vérité, kër dëgg gi. Donc am nañu luñ ko bëgg a laaj. Waaw, sëñ Babacar. Dama dégg nga ni
Waaw.
da nga dégg ñoom Pape Cheikh Diallo jàpp nañ leen, boobu yaa ngi nelaw. Nga toogaati dégg jàpp nañ ñoom Zal Mbaye. Mais lu la gën a métti mooy da nga yeewu ñu yónnee la ay daggit vidéo ne benn waaye bu tudd Idi moo live di la tuddee naan da nga doon jóge benn diwaan doon seeti ji ay borom ñaari tur. Loolu métti la trop. Léegi bala loolu méttee, en tant que sénégalais, en tant que góor Yàlla nga nekk tamit ci aar bi, dëkk ci dëkk bi, sa réaction lan la woon? Est-ce que déplacé woon nga dem police daal di def plainte contre X wala waajal plainte? Parce que comme nit moom bu ñu yàqee daram, souvent am na droit dem police dafi, wala tamit waaw foofu est-ce que wala da nga ko bàyyi ak Yàlla wala noo def, sa réaction lan la? Bon, xam naa ne réseau bi neexul.
Allo.
Waaw, yaa ngi ma doon dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Waaw, ma ne est-ce que dégg nga li ma la posé question léegi wala mu ñëwaat ci?
Waa, ñëwaat ci, waaw.
Waaw, maanaam da nga ni ginnaaw ba nga moo ñëw wax ci yow ne yow da nga doon jóge sa diwaan di ñëw fële ca Fadia doon fekk ji ay borom ñaari tur, nga jàpp ne kooku mu ngi xaawi sa sutura. Ma ne jamono jooju ba nga déggee loolu, est-ce que déplacé wu nga dem police pour ne da ngay porter plainte wala jamono jooju?
Nit ki booy porté nit plainte, da ngay porté koo gis plainte, ndax man jomb naa man di yóbbu doomu aadama police ñu koy tëj. Man jomb naa di diskante di wax ak nit ci affaire police. Barki Seydina Muhammad, man buñ ma gàddul yóbbu ma police, man duma jaat doomu aadama di ko yóbbu police ak noo munti toll. Barki Seydina Muhammad, Man ba ma yëgee loolu ba ma ko yëgee, parce que seetaanuma live bi, nit ñi dañ doon dagg live bi, ma ko seetaan. Kaliphone, barki Seydina Mohamed, bu ma mënoon xaru damay xaru, barki yonent Yàlla Mohamed, leer na sëñ Abdou Karim, ndax man xamuma lu bon. Man ay nit ñu baax rek laa xam, ay nit ñu baax rek laa xam, ay cadre rek laa xam, barki Seydina Mohamed, leer na alxuraanu Karim.
D'accord.
Man damay bëgg di ànd ak ñëpp, di kaf, di foo, di ree.
D'accord. Léegi yow dégg nga ni jàppoon nañ ñoom Zal Mbaye, mujj bi ñoom Zo Balde ak ay ñoom Dabaax ak yépp. Sa digganteeg ñoom Zal Mbaye, est-ce que yow mës nga xalaat ne que Zal Mbaye borom ñaari tur la, nga naanaale ko ndox? Wala Zo Balde, est-ce que mësoon nga naanaale ndox nit ñëw dee la? Est-ce que yow loolu?
Wax fa dëgg Yàlla.
Waaw. Dégguñu la, sa réseau bi dafa dawaatoon. Waaw, ma ne est-ce que yow mës nga naanee ndox?
Yaa ngi dégg.
Ma ñëwaat si.
Waa, ñëwaat ci kay.
Maanaam Zal Mbaye yàgg naa gis da ngeen doon ànd, nga koy tëggal ñuy fecc, Zo Balde, yéen ñëpp ay gaayen ko woon. Ma ne est-ce que yow mës nga tëdd benn guddi sa gént won la ne que Zal Mbaye bi borom ñaari tur la, mbala Zo Balde?
Musuma toog ba fekkee fu ñuy waxee ak góor, wala ma toog fekkee fu ñu leen di tëddee di daje ci xew yi. Tey Yàlla def Zal Mbaye di liggéey liggéeyam, man may liggéey sama liggéey. Bu ñu dajee mun na toog ay weer du ñu gisante, bu ñu gisantee ci xew yi lañ gisante. Barki Seydina Mohamed, man lu ma teg sama bët laay wax, waaye lu ma tegul sama bët du ma ci wax.
D'accord. Léegi yow ba nga déggee jàpp nañ ne jàngoro bi, yow noo ko dundee en tant que Babacar, en tant que xaritu ñooñu? Bon, réseau bi day xaw a daw tuuti.
Connexion bi la.
Waaw, est-ce que dégg nga question bi wala ma ñëwaat si? Baax na, waaw, ma ñëwaat si. Baax na, waaw, baax na.
Baax na.
Dégg nga ma, sëñ Babacar?
Ñëw naa.
Tey sëñ Babacar yaa ngi wér de sama waajale. Dégg nga ma? Baax na léegi. Sëñ Babacar, bu la neexee nga fay caméra bi comme ça ñuy waxtaane ko nii. Est-ce que dàqul? Yaa ngi may dégg?
Non, connexion bi la xam naa. Allo?
Waaw, yaa ngi may dégg léegi?
Allo?
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg kay.
Léegi bu la neexee nga Waaw, am na ku fëgg foofu, xëy na ki la fëgg ne ko mu may la tuuti rek.
Waaw, réseau bi la woon.
Sa micro dafa tëjuwaat.
C'est compliqué.
Allo.
Waaw, sëñ Babacar.
Kali, waaw.
Léegi sama question bi, dégg nga ko wala ma ñëwaat si?
Waa, ñëwaat ci.
Maanaam Zal Mbaye sa doomu ndey la woon, Dabaax sa xarit la woon, Zo Balde sa doomu ndey la woon. Nga xëy un bon jour nga dégg jàpp nañ leen, mais lu si gën a garaaw, dañoo ne ñoom dañoo amee bu doy waar bi. Yow, ba nga déggee loolu, yow nan la la def? Dalaa bett, da nga ci yéemu wala bettu la? Naka nga ko jàngatee yow ba nga déggee loolu si ñoom?
Non, man loolu ba ma ko yëgee, dama ne man loolu mënul nekk, parce que Zal Mbaye ñoo nekkoon ak ñoom Diba, fa laa leen bàyyi sax man dem ñibbi, ndax man maa ngi ko yëg ay heure ndogu laa ko yëg, bañ ndogoo ba pare, ba may waaj a añ laa ko yëg. Ma xëyaat ci suba si, ñu ne jàpp nañ Zo Balde, ma ne waa lii moom.
Ok, léegi nga jóge si xew ma, comme ni nga ko waxee léegi, nga bàyyi leen foofu. Après nga dégg jàpp nañu ñoom Zal Mbaye ak ñoom Zo Balde. Waaw, sëñ Babacar, ñu jékki-jékki boobu la ñu gis ne que mbala la ñu dégg ne que génn nga Sénégal. Ñu lay laaj, sëñ Babacar dafa génn Sénégal pour noppaleku ji, wala da nga génn Sénégal, da nga amoon programme pour génn Sénégal, wala ci diggante bi est-ce que da ngaa yëg gendarmerie ñëw na sa kër di la seet, sa famille ne la ñëw nañ fi? Lan moo tax nga génn Sénégal, sëñ Babacar? Donc ñu maye ko réseau bi baax na. Sëñ Pape, yow moom dinaa ñëw si yow moom, comme nee nga yaay bàjjenu gaay ci Amérique. Donc ñu bàyyi, xam naa sëñ Babacar dafa am appel. Dafa am appel moo tax ñu may ko tuuti mu ñëwaat. Donc gars yi, bu ngeen mënee tapoter live rek, ñu tapoter ko. Xam ngeen ne nee naa leen bu important wee rek fii la, rien que la vérité, dëgg rek, te incha Allah rabbi di ngeen dégg lépp loo xamante ni dina fi jub. Donc si respect, ñu laaj ko lu mu bëgg tontu tontu. Waaw, sëñ Babacar, yaakaar naa dégg nga sama question bi wala ma ñëwaat si?
Waa, waxal.
Maanaam da nga fi wax léegi léegi nga ne, oh là là, sëñ Babacar, defal noo déranger bokk, gars yi ñoo lay woo xanaa.
Billaay wallaay.
Waaw, léegi yow ñii lay woo, ne leen nañ la bàyyi woo nag, xam naa dañ laa namoon gis la rek, ne sëñ Babacar taal na téléphone ba, xaaral ma woo ko. Yéen ñii di seetaan nag, ngir Yàlla bàyyi leen kii ñu mën a waxtaan nag. Ok, sëñ Babacar, yaa fi wax léegi léegi nga ni ci xew borom téléphone ba ngeen nekkoon, yéen ak ñoom Zal Mbaye, ñoom xaw ma lan Saaliw, foofu nga leen bàyyi nga ñibbi. Mais après nga dégg ne jàpp nañu ñoom Zal Mbaye, nga dégg it amee nañu jàngoro bu bon bi. Mais si jour yooyu lañ jékki-jékki kenn gisatul sëñ Babacar. May laaj, da nga am appel, ubbil micro bi. Oh là là. Sa yéen ñi koy woote, xam naa ni fàtte ngeen yéen it. Li ba jàmm. Daa mënut a def ne pas déranger. Boo defoon ne pas déranger ba heure bi wax ji jeex. Ah, sëñ Pape Mbaye ñëw na, moo jëloon réew mi fan yi de, démb ak barki démb. Dëbb nga TikTok bi ba mu mel ni suul ak dege. Cey sama waa ji moo am temps kay, fekk may nelaw. Waaw, waaw, sëñ Babacar, waaw. Waaye yéen ñii di woo sëñ Babacar, yéen tamit génn leen si li ngeen ne.
Sénégal kenn mënu ko defar. Barke Rasulaay, Jomaay da siy nekk, Sonko nekk si ba keneen ñëw. Du ngeen bàyyi ki ngeen di woo. Ah, wala gars yi dañuy siisu nag fu mu toll nii. Sëñ Pape, ma bàyyi la nga nuyu gars yi rek en attendant sëñ Babacar réseau bi di baax. Yow fu mu ne nii moom.
Sàll ngaari ci loo nekk, namm naa la sama waa ji.
Laay maa ngi nii sant borom bi bu baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Nga def raar nii dëkk bépp di la laajte.